Masalam fiq ñaare du ñàkk ixtilaaf. Masalam fiq.
Waaw.
Ñaare du ñàkk ixtilaaf.
Mooy wuute.
Masalam Qur'an moo dul ñàkk, moo ñàkk ixtilaaf. Waaye alayhi salaatu wasalaam bi muy jàngal, ulamaa yi dañ lay indil azaaru xudóori wala azaaru tarki al jumaa wal jamaa. Soo demee ci téere dañ la ko bindal. Ne la yii mooy ngànt yi nga xam ne bu la dalee, mën ngaa ñàkk julli ji ca mbooloo ma, mën ngaa ñàkk julli ji jumaa. Mu ngi ci téere yi.
Waaw.
Loola bokk na ca feebar. Feebar ca la bokk.
Ca la bokk de.
Waaw. Donc feebar mooy la ca jiitu. Feebar ca la bokk.
Almarad.
Moo xam yow ci sa bopp yaa feebar. Moo xam boo fa defee da nga koy jël.
Maanaam foofu waxul na boo feebaree, mais dafa tudd rek feebar.
Feebar rek la tudd.
Waaw.
Ginnaaw bi ñu tuddee feebar nag, mooy comme boo demee dañ la koy jox. Boo demee mën nga koo joxe. Mën ngaa ñàkk kàttanu dem. Mbooloo daf lay wàcc. Jullit jumaa daf lay wàcc. Loolu ci xeet yi la. Beneen ba, alayhi salaatu salaam nekk na ci Madina. Mu ànd ak sahaaba yi ñuy tukki, muy taw. Mu ne ki doon noddu, Bilaal, tey changel noddu gi. Bul wax mukk hayya ala salaam. Lu may wax mooy da nga naan sallu fii rihaalikum.
Loolu mooy.
Mooy na ku ne julli fi mu nekk.
Est-ce que loolu de mooy nit ñi nañ te jàkk
Na ku ne julli fi mu nekk. Te loolu ab taw la woon.
Wallaahi.
Du woon Ebola. Du woon corona, ab taw la woon. Mu ne sallu fi rihaalikum. Loolu mooy ba ñuy tukki. Waaye bi nekkee ci dëkk bi, sallu fi buyootikum. Na ku ne julli këram.
Loolu mooy indi ñaari version yi, sallu fi rihaalikum ak sallu fi Est-ce que
Ak sallu fi buyutikum. Bu ci nekk da nga dégg ñu ne naadaa munaadin sallu fi rihaalikum. Fële mu ne sallu fi buyutikum.
Am na ci foo xam ne sax ab sedd bu tar rek moo taxoon mu digle loolu.
Loolu ci ngànti teew ci jumaa la. Même jumaa fi ne boo fa fekkoon boo julli jee, sama caméraman bi dama koo amel 50 000. Te su ma julli jee moo gisuma. Te yoruma 50 000. Te dan ma ko laaj ci biir mbooloo mi. Lislaam ne ma toogal ca kër ga julli tisbaar.
Est-ce que lislaam jafewul kon?
Déedéet. Bokk na ci loolu sàmm sa der. Maanaam bu fekkee boo jullee ca mbooloo ma, daañu la fa weer. Ne waa jaa ngi nii xas la. Sunu war na dama julli ca kër ga.
Est-ce que
Yuridu laahu bikumul usra.
Yusra.
Wala yuridu bikumul usra. Yàlla nee na, li feek yéen a ngi fi di góorgóorlu, du ma leen teg lu ngeen mënut.
Allahu akbar. Est-ce que
Waaw, du ma leen teg lu ngeen mënut. Maa jaala aleykum fi diini min xaraj. Millata abikum Ibrahim. Wa sammakumul muslimina min qablu. Wa fi hada. Balaa yee jeex. Kon bu imaam yi dajee, masal yooyu la ñuy dajale. Ndax aw fit mayut nit mu tere lu Yàlla farataal.
Ca dëgg-dëgg.
Te amul ngànt lu mu ko layale.
Ca dëgg-dëgg.
Fii sax dañoo def ni nañ julli ji tisbaar, tàkkusaan ca jàkka ja tey fagaru. Waaye am na dëkk yoo xam ne dañoo tere tisbaar, tere tàkkusaan, tere timis, tere gee ca mbooloo ma. Ba noppi tere jumaa. Ne noddkat yi nag, bu fi kenn waxati ay Yàlla salaat li fekk feebar bu jógu fi. Lu ngeen di wax, sallu fi rihaalikum. Imtisaalan bi amrihi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallu fi buyutikum. Fi nag ba demee ay Maroc ak dëkk yooyu, looloo fa xew léegi, nodd yoo fa xew léegi.
Est-ce que Te loolu ñu ngi ko jàngee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Kenn du wax hayya ala salaat. Ñu ngi ko jàng ci ki nga xam ne moom la ñu Yàlla yónnee woon. Law lam yalux fi fadail kawni talaatuhu. Tey jii tey. Kon tabaxal bariyatu fi dalmaa i Yàllaahu.
Allahu akbar.
Yal na ko Yàlla fayal.
Allahumma amiin yaa rabbal alamin. Jërëjëf Sall.
Cheikh El Hadji Malick.